Asalaamualeykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu sant Yàlla bu baax, di julli di sëlmal ci seydil awwalina wal axirin, di seyduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di ndokkeel Mawlaaya Abul Abbas Cheikhna Ahmad Tijani radiallahu taala anhu, di kañ, di bàkk, di bégee, di ndamoo, di puukarewoo saa su ne Mawlana wa wasilatina ila rabbina Baay Barham Abdallah. Li yëpp tëbbam la, li yëpp leeram la, li yëpp xaalam la, li yëpp mëdëdam la. Ñi ngi sant Yàlla ci jotaay bi, di ndokkeel ñi teew, di ndokkeel tamit ñi teewut, waaye di wax ñi nga xam ni teewuñu te amuñu ngànt ne li leen waroon mooy teew. Taw waruñoo mën a ñàkk bañ a def li nga xam ni ci loolu lañ ñuy xaar. Taw dafa nekk ci mission, mission moom matal na ko, ñun dañoo nekk ci mission. Taw bi matal mission am, waruñoo yàqal ñun ñu ñàkk bañ a matal sunu mission. Kàddu gi ci koo xam ni waroon na mën a teew ba pare may boppam ngànt ci taw bi moo tax may wax. Ki am ngànt nag te taw bi taxut, kooku dafa am ngànt. Dara bu la jaralee da ngay def dara ci daraja wane ni jaral na ma, waaye bu fekkee ni bu neexee nga ñëw, bu naqaree nga toog, kooku man jàpp naa ni dese nga koo fullaal. Sama gis-gis la, sama dégg-dégg la. Mawlana Cheikh Ibrahim mooy sunu sëriñ, dara daaw ko woon gàntal ci màggal juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi gàmmu nañ muy taw, gàmmu na muy taw, taw na muy gàmmu. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Mbir daal bu fekkee ndaga ca dem ci ba jeex tàkk, nii nantu baaxut, niin mbatt, loolu dafa am solo. Loolu yëpp ci itte la. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba may ñu ittey mag ñi. Li bàyyi di wax rek, dayoog ngëlmande, dayoog mbëggeel ak dayoog itte fa la mag yi nekkoon. Kon nag itte boobu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñi ngi fas yéene jukkiwaat lenn ci téere boroom xam-xam bu màgg bu barkeel boobu di ki nga xam ni mooy Sidi Ahmed Ban Ayashi Sukayrij, moom mi nga xam ni mën nañu wax ni mooy sëriñu sëriñ si, ku Yàlla barkeel la, ku Yàlla mayoon xam-xam la, ku Yàlla mayoon dégg la, ku amoon cër ci tarixa Mawlana Abul Abbas Cheikhna Ahmad Tijani radiallahu taala anhu. Muy téere bii nga xam ni moom la dippee li nga xam ni mooy al inbaa'u bi nusxil abnaa'i, wala boog mooy yóbbal bi nga xam ni yóbbalu ndaw la pour di leen jox ay ndénkaane. Mu jëloon téere bi jagleloon ko doomam pour mu ñeel képp koo xam ni nawleem la. Kon képp kuy jeune rek, yow téere bi soxal na la. Képp koo xam ne yaa ngi ci yoonu tasawuf, bëgg ci di ci gindeeku, xam fooy teg sa tànk ak naka ngay doxalee, dama ne la téere bi itteel na la. Kon nag tàbbali woon nañ ko, ñu ñaan Yàlla maye tawféex, maye taysiir, ñu jukki ci lenn rek ci ndénkaane yi mu doon yóbbal ñeel ñu. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla defal tawféex, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp ci li nga xam ni moo nar a wàcc. Mi ngi wax moom Ahmed Sukayrij ji, mu ne ay yow suma doom, kii dëgg muy borom bi subhaanahu wa taala daf la sant pour nga yeesal sa iman billah saa su ne, daf la sant tamit pour nga dëgëral sa ngëm. Mu ne kon warlul waslul aq ba nga xam ne da nga doon aji gëm gu mat, te bu la ñàkk orma jàpp ba nga doyadil wala nga xeeb wala nga tuutal kenn ci mbindaa foonam yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñuy oowee ñu mag ñi. Kon loolu dafay delluwaat ci njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim bi nga xam ni wax na mu ne yéen seen biir fonkante leen, ormalante leen, bëggante leen, yërëmante leen, waaye bàyyi wante leen xel, rawatina nag rawatina xaasi muaddiman li ahlihi jami'an la siyaman xassa. Kon nag moom dafa ne bul bokk mukk ci ñi nga xam ni foo leen fekk rek ñi ngi jéem a maanaam wàññi cëru wala boog jéem a doyadil, ñàkk bañ a jox àq Ñi nga xam ni ay xaas lañ, ñi nga xam ni dëgg-dëgg ay boromi cër lañ ci mindaafoon yi. Nee na loolu sama doom nang ci bàyyi xel. Képp koo xam ne Yàlla jox na ko cër, bul jéem a yër ci moom naka sudut noonu. Xoolal cër boobu Yàlla jox ko, nga màggal ko ngir cër boobu, nga wormaal ko ngir cër boobu, nga respecté ko ngir cër boobu. Mu ne na nga jàpp yow suma doom ne képp koo xam ne jullit la, xoolee ko bëtu Xadir. Xadir mi nga xam ne moom la ñuy wax ci xista yi yonent Yàlla Moussa, Xadir ak Moussa, ba mu waxtaan ak Moussa ba mu ne ko Moussa ne ko dama bëgg nga, dama ñëw pour topp la, mu ne ko matoo ma taalibe. Te Moussa moo doonoon yonent jamonoom. Xadir moomu kon ku kawe la. Xadir moomu sax am na fu Baay di waxee benn jàngale ndeysaan, benn tukkeem, tukki boo xam ni macha Allah Baay daj na ci coono bu metti ba feebar ci. Bi mu feebaree, ñoom professeur ñi ngi fa woon, ñoom professeur ñi ngi woon ci antichambre bi, Baay mi ngi woon ci biir. Feebar bi jàpp na ko lool, xaw na koo sonal nag, waaye ñoom professeur ñi ngi toogoon foofu. Feebar bi jàpp na Baay lool sax. Léegi naka mu tëdd ci biir, mu jékki-jékki rek am benn waajoo xam ne dafa ñëw, sol blouse, sol lépp, ñëw fekk Baay ci biir, xool ko mel ni lu ko examiner, xool ko ba ci yàgg génnee benn pikiir, mu pikiir Baay. Bi mu pikiiree Baay, mu mel ni coono bi ak feebar bi dafa rocceeku ba mu ko pikiiree. Ah, ba Baay jug ñëw fekk ñoom professeur noonu ci biti noonu, ne macha Allah. Après laaj leen ne ana docteur bi, ñu ne ko docteur, ñoom ñu jaaxle, ñu ne ko si. Bàyyi ne leen si am na benn docteur bu ñëw ba pikiir ma, xanaa dafa wax ak yéen ak yooyu, xool na ma ba pikiir ma. Ñu ne ko ah Baye, ñun de fii juguñu fi, bi nga duggee ba léegi ñun juguñu fi, te nit rombuñu fi. Ah, affaire bi jaaxal mujj gi jëla téléphone. Mu ne mu jékki-jékki bàyyi ne tekk tekkaaram googu li professeur di wax, mu ne xataradi bi anna zaaka xadir. Mu ne leer na ko ni xadir la, moo ñëwoon di ko examiner, moo ñëwoon pikiir ko. Waaye xoolal lam ca teg, ax naa niyal xat mu tijaani wadaru. Mu ne nay xadir qu'importe, waaye doy na ma Cheikh na Ahmada Tijaani radiallahu taala anhu. Xoolal mbëggeelam. Waaw, mu ne nay xadir, waaye man doy na ma, doy na ma Mawlana Abul Abbas Cheikh na Ahmada Tijaani radiallahu taala anhu. Moo tax ci waayam boobu mi ngi ciy wane doyloo gi nga xam ne doyloo na ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi ciy wane doyloo gi nga xam ne doyloo na ko Mawlana Abul Abbas Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Hasbi bihi wa bitaaha hasbi bi Cheikhu Tijani radiyallahu taala anhu. Loolu mooy dëggu, dayoog dëggu, dayoog mbëggeel. Xadir moom pour wax la ne du ko tuuti, du ko tuuti, ku mag la, ku dem ba ne yonent Yàlla Moussa bokk ci ulul azmi mina rasul, nga ne ko matoo ma taalibe, kon yow noo toll? Borom cër nga. Bàyyi ne moom gisut ko, doy na ko Mawlana Abul Abbas Cheikh Ahmad Tijaan. Koo xam ni Moussa doyu ko taalibe, bàyyi ne na man gisuma la, Cheikhu Tidiane moo taxaw suma kanam radiyallahu taala anhu. Waaye gis nga Xadir moomu ku kawe la, ku màgg la. Waaye xoolal li Sukayri ji wax, mu ne doom ji pour nga mucc, jaamu Yàlla boo jàkkaar lool, bul xool dayo dem, bul xool mata dem, bul xool mbubbam bu oyof, bul xool, bul xool, bul xool. Yow daal jàppal ni Xadir nga jëflanteel, jàppal ni Xadir moo nekk sa kanam. Loolu bu amee kon jaamu Yàlla boo mën a jëflanteel, da nga ko fonk, da nga ko ormal, da nga ko jox cër, da nga ko respecté, parce que Xadir du yonent, waaye borom cër la, walliw la ci biir walliw yi, walliw bu mag. Te ku màggal walliw Yàlla teral la, ku doyadal walliw Yàlla toroxal la. Xoolal ni muy prévenir doom ci, xoolal ni muy prévenir doom ci. Mu nekk ko jàppal ni képp ku nekk sa kanam rek, jàppal ni Xadir la. Mu ne bu boobaa tànka yaa ngi koy def, di nga dem ba bokk ci xaas yi, di nga dem ba bokk ci ñu mag ñi, di nga dem ci ba bokk ci ñoo xam ne ay borom daraja lañ, di nga dem ba bokk ci ñi nga xam ne ay borom cër lañ. Cey ku cof cëru kenn ku Yàlla cëral, yow sànku nga. Moo tax Baye dafay faral di wax boole ci ñëpp moo gën nga génnee ci kenn.
Boo ci génnee ku ci bokk, torox nga ba faw. Boo ci dugalee ku ci bokkut, rafet njort moo la ci dugal. Loolu doo ci am benn daan. Kon kañ nga boole ci ñëpp moo gën nga génnee ci kenn. Mu ne ba léegi mi ngi wax ne ana yow lan ngay perte. Nañ téye loxo bi de, bu ko nangu bàyyi de, téyel téyel rek, accompagner ko. Waaw, mu ne yow ana lan ngay perte, ana ban pertange nga am ci jaamu Yàlla bu taxaw sa kanam rek nga wormaal ko, jàpp ni borom cër bu mag la, nga xoolee ko bëtu xadir. Nee na yow pertange amu ci. Bu dee wàlliw Yàlla, fa lillahi alhamdu. Bu duwut wàlliw Yàlla, njort bu rafet bi nga am ci moom rek, sant Yàlla, parce que yonent bi dénkaane na ñaari jikkoo ngi nii, jikko farewu leen kaw, muy rafet njort ci Yàlla, rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Bu boobaa sax da nga ciy am yool, parce que da nga rafet njort ci moom. Waaye boo ñaawee njort ci moom te muy waaja, bu boobaa toskare ñeel na la, parce que Yàlla moo ne damaa tooke sama deru wàlli wi. Soo ko xeebee ci wax ak ci xel, yow sànq nga sa bopp. Moo tax nañuy def ndànk ci sunu biir, nañuy def ndànk ci ñi Yàlla jiital, daf ci am solo. Mu ne maa ngi lay giiñal ci màggaay ak Yàlla ne bépp doomu aadama boo xam ni dafa am iman billah moo gën a jege ngërmande Yàlla que ku amut iman billah. Ngërmande Yàlla, ku la gën a jege ngërmande Yàlla rek mooy ki la ëpp iman billah. Nañ leen sellal sunu iman billah, nañ leen yeesal sunu iman billah saa su ne ci kalimatu tawhid di laa ilaha illa allah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jadidu imaani bi qawli laa ilaha illa allah. Mu ne yeesal leen seen iman ci kalimatu tawhid bi di laa ilaha illa allah. Kon pour yeesal sa iman billah, tudd Yàlla moo ci gën a gaaw, te bi faree kaw lépp mooy laa ilaha illallah, ndaxte yonent bi dénkaane na nee na afdalu ma xultuhu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Man ak yonent yi ma jiitu woon indi wuñu lu gën a màgg kalimatu tawhid bi di laa ilaha illallah. Kon ku la gën a am iman billah rek moo la gën a jege ngërmande borom bi subhanahu wa taala. Mu ne képp koo xam ni amut iman billah wala iman billah am dafa ràpp, nee na kooku moom joxe na boppam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ci mbooleem alkande yi. Kon daal iman billah yaa ngi ciy dégg ni protection la. Tant que yaa ngi am iman billah da lay jural taqwa, ragal Yàlla. Te boo ragalee Yàlla, du ci jaam yi rek ngay ragal Yàlla, ci mbooleem mbindaa foonam yi. Baay mi ngi dénkaane mu ne boo rafetaloon sa diggante ak mboolem mbindaa foon yi, mboolem mbindaa foonu Yàlla yi wala mboolem nit ñi, boo rafetaloon sa diggante ak mboolem nit ñi, doya dal benn xaj, kenn gënu laa bon. Lu jara bàyyi xel. Boo rafetaloon sa diggante ak mboolem nit ñi, ñaawal sa diggante ak benn xaj, kenn gënu laa bon. Benn jigéen dem na safara. Lan moo ko yóbbu safara? Ci tëj benn muus bañ ko jox mu lekk ba mu dee. Walliw Yàlla yëkkati nit, yëkkatiku na ci lan? Ci may ndox xaj. May ndox xaj laa wax, may ndox xaj. Te julli na 40 ans di ko naafila guddi, di ko taxaw. Dem na 40 fois aji màkkatal mukaram. Guddig lëmm da koy jaamu Yàlla, di ko jàng alquran pendant 40 ans. Ba mu demee ba jan ak borom, ba jàkkaarloo ak boromam, mu ne ko ma atte la sama yërmande wala sa jëf? Mu ne ko borom bi atte ma sama jëf. Mu ne ko jullil naa la 40 ans, wooral naa la 40 ans, ajil naa la 40 ans, defal naa la nangam 40 ans. Yàlla ne ko gisuma ci lenn, jëf yooyu nga doon def gisuma ci lenn. Rek waa jàpp boobu ne sànku na. Bi muy yuuxu ne sànku na, borom bi ne ko déet, am na bés ngay dem benn dëkk, Romb ci teenu dëkk boobu benn xaj bu mara mara mar ba tàllal làmmiñ bi, tàngoor bi jàpp na ko, waaye mi ngi nekk ci pindu teen bi, munul may boppam ndox. Waaye nga simmi sa bot yi, takkalante, xotti sa yére, takkalante ko ba dugal bot bi ci biir, génnee ndox jox xaj bi mu naan. Mu ne sa jëf jooju laa la xoolee ba yërëm la, waaye sa julli yeeg koor yeeg naafila yi gisuma ci woon lenn. Kon nit texe na ci may ndox xaj. Nit jaamu na Yàlla ay ati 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 at te taxut mu texe. Kon nañ leen yewenal sunu diggante. Ndegam xaj kees gi mindeef lañ ko tuddee, nga wormaal Yàlla yëkkati la asamaak doomu aadama. Cey, maa ngi dénk suma bopp, nañuy ragal Yàlla sunu diggante yi, rawatina ñi Yàlla jiital. Da nga ilif nit sax, yar ko, leel ko, jox ko wérd, tarbiyal ko, tarxiyal ko, egg ak moom fu sori, muy wax ci sa der. Subhanallah. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla dafa am yu muy xool, bu xoolee bu ñaawee rek, lépp loo mën a defati dootul rafetati. Maa ngi araftu mbokku taalibe yi, nañuy def ndànk, daf ci am solo. Loolu mooy liggéey suba ba jant so, jël yépp taal. Mag ñi ci makaarimul axlaax lañu ëpp lu ñu yéegee, ak rafet njort ak fonk kilifa. Dafa daf ci baax. Ndaw ñi ku ci mos tuuti ci téere wala dégg benn nangam rek, yaakaar nga ni egg nga foo xam ni fu kawe la. Du loolu, du loolu. Donc nee na képp koo xam ni yaa ngi am iman billah bu ràpp, nee na kooku na nga xam ni yaa ngi mel nii koo xam ni yaa ngi xëccal sa bopp musiba yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Mu ne moytandikul, maa ngi lay dénk yow suma doom, ngay moytandiku di ubbi sa làmmiñ di ko teg ci deru tànneef yi. Nee na moytandikul loolu, maa ngi la koy dénk nag. Mu ne damay ragal sak aadam yetu di la jàpp ci nitu Yàlla yi. Moytandikul, maandu ci te nga rafet njort, bul nangu mukk la juumloo, rafetal njort, maandu ci suma doom. Yàlla dafa ne dama tooke suma deru wàlli wi, dama leen tooke, képp ku wax ci ñoom alku. Man aadaali waliyan faqad azantuhu bil harb. Noonoo naa, takk naa xare jëmale ko ci képp koo xam ni mi ngi teg ci deru kenn ci suma góor yi naka sudut noonu. Tey li ñuy wax yëpp ay fen la, baaxut. Même bu doon dëgg mayuñu la ko. Yàlla dafa ormal ay nitam, dafa ormal ay nitam. Loolu nañ ci bàyyi xel. Ndénkaane la de yu am solo, te bari na lu yàq, lu mu yàqal doomu aadama. Bàyyi nee na Sénégal, nangu nañ jaamu Yàlla de, nangu nañ woor, nangu nañ ci góorgóorlu, waaye lenn rek leen nar a yàqal seen diine, muy wax ci deru nit. Te amoo fenn fooy wax lu mooy ci deru tànneef yooyu. Danga ciy gis ni Yàlla ko nar a alag rek. Lu mu rafet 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 rafet, damm rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne damay ragal sak aadam yetu jàpp la, moo tax may lay araftu. Wala boog ngay xool li la arrangé di ko wax. Xooloon même bu dee dëgg, même bu dul dëgg, li la arrangé rek la. Nee na moytul loolu. Mu ne damay bañ nga xuus ci loolu bam nga dem mu yóbbu la ngay werante ci yooyu, werante yooyu ci lim lay yóbbu. Nee na néew na nga génn ci te fekk dara du la dal. Waxal lu la jëmale kanam, waxal lu lay jëriñ, waxal loo xam. Li waa ji waxoon, même boo xamee ci Masamba naka sudut noonu, bàyyi nee na noppil, lu bon jarta wax, rawatina ci loo xam ni xamoo ci dara, te wallahi tallaay xamoo ci dara.
Mu ne ay yow suma doom, Yàlla miy dëgg jox na la leeru xol, Yàlla miy dëgg jox na la leeru xel, muy ñaari leer. Mu ne nag maa ngi lay dénk, jëlal ci ñaari leer yooyu benn benn fett fett ngëneel. Pour lan? Pour nga mën a aw ci yoonu siraatal mustaqim. Pour lan? Pour benn gàllankoor wala benn damm-damm bañ la del. Del utiliser sa xel, waaye del utiliser sa iman billah. Soo utiliser sa iman billah, da nga maandu ci lu bari, rafet njortu ci Yàlla, rafet njortu ci jaamu Yàlla yi. Boo utiliser sa xel, da nga xam ni lu baax moo gën lu bon. Tax ku taxaw ne da ngay jaay bon, da nga xam ni maa la gën a bon, ma ne la subhanallah, te ngaa rawanteeg nit ki mbaax, mais bul rawanteeg nit ki mbon. Maa la gën a bon, te ku jàkkaarloo yow ne la da ngaa bon nga mer, yow ngay concurrencer keneen ne ko maa la gën a bon, te ngaa ne ko maa la gën a baax. Foofu la mbir mi nekk. Mu ne boo ci nekkee rek, bu boobaa Yàlla mën na la dimbale pour nga bañ a damm, pour nga gàllankoor bañ la dab. Mu ne sa nafs bi takk koog buuma xel mu sell, maanaam bul nangu mukk sa nafs bi du la orienté ci nak sudut noonu, lu yenu wut maanaam. Mu ne boo ko takkee ci buuma xel mu sell, bu boobaa sa yoon dana yomba leer, te réer mën na la bañ a dab, moo xam ci lu feeñ, moo xam ci lu nëbbu. Waaye nag bu fekkee ni da nga bàyyee sa bakken bii bànneexam, mu topp bànneexam rek, mu ne alkande, mu ne yaa ngi jàpp yoonu alkande. Nañu moytandiku di boyal sunu bakken yi ci yu xeebu yi, ci yoonu alkande la lay yóbbu. Mu ne nag amut sànkute bu gën a màgg sànkute boo xam ni ci sa diine, maanaam sànkute, sànku ne sànkute parce que sànku nga parce que amoo xam-xam, sànku nga parce que amoo am-am, sànku nga parce que nangam sànk. Nee na loolu du sànkute. Sànkute dëgg mooy sànkute boo xam ni yaa ngi ko jëlee ci sa diine. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Seydina Omar radiyallahu taala anhu alfaaruux dafa wax mu ne nattu yi bu mu mënti doon bu yegsee ci kawam, nee na moom sant Yàlla la. Natt bu mu mënti doon bu tàbbee ci kawam rek, moom sant Yàlla la, ba mu des natt boo xam ne dañ ko natt ci diineem. Nee na loolu mooy alkande. Ñu ne ko Seydina Omar, leeralal ñu li nga wax. Mu ne bu la Yàlla nattoo teg la benn natt bu diis, le fait que munoon na la teg beneen bu gën a diis bu mu la teg rek, nee na santal Yàlla, parce que jomb ko munoon na la teg bu gën a diis bi mu la teg, santal Yàlla. Mu ne loolu doy na sant Yàlla. Mu ne le fait que Yàlla nattu la nga muñ, te boo muñee, mu ne inna Allaha ma'a sabirin, ñun Yàlla ñi ngi ànd ak muñkat ñi. Nee na loolu xéewal la, Yàlla ku mu ànd ak rek loolu xéewal la. Mu ne bu ma nattoo ma xool ni du suma diine, ma santaat Yàlla ne xéewal la. Nee na nattu bu duwut ci diine rek, moom xéewalu Yàlla la ko jàppee. Mu ne nañuy moytandiku sànkute ci diine. Mu ne sànkute boobu nag bu gaaw la, booy tarxiis sax doo ci rendre compte, booy tarxiis sax doo ci rendre compte. Sànkute ci diine da ngay dem bu mujj gi daganal lu Yàlla araamal te doo ci rendre compte, da ngay dem ba araamal lu Yàlla daganal te doo ci rendre compte. Néewal julli, néewal koor, néewal fen, néewal jël alalu jàmbur, néewal jaxase nit ak nit, néewal wax loo xamut. Da ngay dem ba mujj gi danga ciy nuur te doo ci rendre compte.
Mag ñi eggoon nañ ci fegu ba ci Seydi Hadj Malick Sy, ba ci Maalaaji Abdoulaye radiyallahu taala anhu, ba araamal nañ seen bopp sax loo xam ne Yàlla daganal na leen ko. Ci mel ni Seydi Hadj Malick demoon na ba araamal boppam naan soow. Pour lan? Parce que nee na nag ñi, xam nga tool yi daaw ñu leen ñàkk, nag yi mën nañ jékki-jékki ruur dugg ci benn tool lekk fa loo xam ni ci toolu jàmbur, ñu ñëw ñu ratt ko, moom mu naan ci soow boobu. Xoolal mag ñi ni ñu ragalee woon Yàlla. Waaye tey ji fen, bëgg daraja, bëgg ndomba tànk, bëgg dërëmu mbokk taalibe yi jaral na la lu ne, nga fàtte sa borom. Nit ñi mënuñu laa defal dara, surtout boo xamee yaay kan. Suñu defaroowut ci yow mënuñu laa defal dara. Nañu ragal Yàlla te ut ut bu rafet. Nit ki du dee mukk te wërsëgam bi Yàlla rëdd ci moom du ci jot. Munoo ut pexe ka waanee ka lu ne nga dugg ci ba am loo xam ne Yàlla rëdd ko woon sa jë. Ne nañ sàcc bi dafa yàkkamti rek, bu teeyoon loolu mu doon kërti kërti pour sàcc ko, dana ko dikkal ci loxoom te dana ko lew. Yàlla nañu Yàlla jubal. Mu ne nañu moytu réer. Nee na nañu goreel sunu nafs balaa muy dem ci yoo xam ne dafa xeebu yu kawe yi. Nee na nañu sàmm sunu nafs si loolu, parce que nee na ku dem ba nga xam ni egg nga ci cell teeg nafs foo xam ni dem nga ba egg nafsun mutmaina, peyu Yàlla bi di wax ak yow, yaa ayyuhatu nafsun mutmainatun irjihi ila rabbiki radiyatan mardiyatan udxuli fi ibadi udxuli jannati. Bakken boobu nga xam ni dafa teey, bakken boobu nga xam ne dafa sell, peyu Yàlla ba nga koy oo ne ko nafs bu teey bu sell boobu, yow nekkal ci li nga xam ni moom la borom bi gërëm, muy nafsun radiya. Boo ci nekkee te dëggal sa bopp rek, da nga dem ba mujj gi borom bi gërëm la yow ak lépp loo mënti def. Mu duggloo la ci jëmmi doomu aadama bu sell, nga doon koo xam ni da ngay dund àjjana gu biir. Ku Yàlla dimbale ba tàggat sa nafs ba nga ne am nga fatfu ci Yàlla, war nga jombale sa bopp yenn yi. Nee na nag bakken boobu nga xam ne demoon na ba sell, mujj gi di nekk ci yu xeebu yi, di nekk ci yu xeebu yi, ba mujj gi nafs boobu dem ba tilim, ba lëndëm, ba suufe. Nee na moytul loolu. Mu ne bul doyloo mukk tagg yi la nit ñi di tagg, yaa fi mën, yaa tollu nangam, yaa am nangam, yaa mel nangam. Nee na bu ko doyloo de, xoolal sa digganteeg sa borom. Yaa fi mën, loolu mooy lan? Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala dafa ne wax joo xam ni waxi borom la, booy nettali dafa jar rëy kaal. Ah, yaa mel nii, fii nga toll léegi, lii nga am, nii nga mel, da lay alag de, wóorut de, déedéet. Nit ñi dañ lay nax rek, yow sax waroo nax sa bopp, yow ngay sukkandiku ci waxu nit ñi. Mu ne yaakaar naa ni naroo texe de bu fekkee ni imposé woo sa bopp jikko yu kawe, tegu ci njub, bañ a dugg ci yenn yi, te nga moytu yoo xam ni musiba dana la ci fekk. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.